Asalaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Africa, salaamaaleykum wa rahmatulah àdduna wërngër këpp. Et que ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaar bu baax a baax, et di leen wax ne seen télévision IRA TV indi laat leen tey et que lu bees tàkk, tubaarkàlla, ñuy nekk fii ci rond-point Jaxaay bi, macha Allah, fi ñuy wax Anita Store, ah macha Allah, nekk boutique boo xam ne boutique bu mucc ayib la, macha Allah, tubaarkàlla, macha Allah, mu ngi noonu. Tey nag ñu ngi jàkkaarloowaat ak IRA TV, di jaajëfal bu baax sunu DG Thiam Dogo, ah di nuyuwaat Marème Dieng Sall, maa ngi lay nuyu.
Ah, Seck Ndaanaan, maa ngi lay fay.
Mbaa jàmm nga yendoo?
Jàmm laa yendoo bu baax a baax. Ba ma la gisee, gis waa IRA TV rek, maa ngi si jàmm.
Ndeysaan, ah yaay Fall baa ngi noonu, tinaamu sëñ Fallu, maa ngi lay nuyu.
Waa Seck Ndaanaan, maa ngi lay fay.
Mbaa jàmm nga yendoo?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Ah tubaarkàlla, macha Allah, tey fii ñu ñëw gis ngeen ko, macha Allah, war a def lu jàllale message bi Sénégal yëpp xam ne IRA TV, macha Allah, ñoo aay ci information, waaye it ñoo aay ci publication. Kon nag bi incha Allah dañuy daal di dugg ci biir rek. Ah tubaarkàlla, macha Allah, toppal Seck Ndaanaan. Waaw, ak gannaaw bi ñu leen nuyoo, dugg si nañ tey fi nga xam ne moom mooy boutique bii di boutique yu Anita Store, et que ñu ngi jàkkaarloog moom. Xam naa ne nag li ñuy wax ne macha Allah, borom dëj bi mun naa jooy dëjëm, maanaam tey li nga xam ne rek moom nga war a yaatal ci sa place bi, incha Allah rabi dinañ la ibbil comme publicité, nga wax lu la neex ci sa place bi, ndax nag yaa tànn télé bi nga xam ne macha Allah mooy ay ci publication, muy IRA TV. Ñu ngi lay nuyuwaat di la siyaar.
Waaw, jërëjëf Seck, di leen wax ne maa ngi rafetlu seen teewaay. Bienvenue chez Anita Store. Boutique bi ba mu ubbee yàggul. Boo xoolee juste am naa fi 3 mois bu ma ubbee ak tey. Di wax àddina bi ñu ñëw, ma damay jaay lu rafet, lu nice, yëre góor, yëre jigéen. Adresse bi mi ngi nekkee Jaxaay 1, en face Sénélec, sur les deux voies. Voilà, merci.
Voilà, kon mu ngi noonu, foofu neex naa xam, ah macha Allah. Kon ñu ngi woo ñëpp, ah képp kuy doomu Sénégal nag, ndax une Sénégalaise moo fi tijji, di ndaw goo xam ne jàmbaar la, macha Allah. Kon équipe IRA TV yëpp xam naa ñoom it incha Allah fi la ñuy faral di sañsee. Waaw, ak Anita nag, tubaarkàlla, xam naa ci kaw ci kanam rek lay doon. Ah ñu daal di bàyyi nag IRA TV mu daal di wone kër gi. Aca bisimilah IRA. Voilà, kon mu ngi noonu, tubaarkàlla, boutique bi macha Allah, laf cat, yàlla na ci Yàlla teg loxo bu baax a baax. Et que mu mel ni pour gars yi mu gën a leer daal, nga xam ne ku fi ñëw du waaw tubaarkàlla, ah même bu añul ba suur sax dana mën a xam yoon wi.
Voilà, Anita Store mi ngi nekkee Jaxaay 1, sur les deux voies, en face restaurant Lamp Fall. Yaakaar naa ne neex naa xam, boo ñëwee ba ci restaurant Lamp Fall rek da ngay taxaw rek jàkkaarloog moom.
Ah kon loolu neex na. Kon kay ku xiif bu la neexee jaar ci Lamp Fall, dugg génn dugg ci.
Da ngay nekk ba suur rek daal di ñëw ndànk ci boutique bi. Ñu jaay la lu rafet, nga solu.
Nga def sañse. Waaw, parfum bi may xeeñ neex na de.
Waaw.
Yére yi la wala?
Dañuy jaayaale en même temps parfum moo tax.
Ah waaw.
Boutique bi moom yaa tout. Waaw, lépp lu nit soxla rek moo ngi fi.
Waaw, maa ngi seen ñoom émail ak ah.
Mi ngi noonu, ñoom émail. Ñoom lipo. Lingerie bi aussi. Parfum yaa nekk nii. Ñun daal bàyyiwuñ dara. Waaw, lépp li nga xam ne nit soxla na ko rek dañ koy jaay.
Macha Allah. Tubaarkàlla, ñoom ji nag maa ngi leen seen ñoom marakis. Ah ñoom tonton saag ak nijaay kii, ah tubaarkàlla, waaw ah.
Gars yi ñu ñëw solu, ñu ñëw ñu solal leen lu rafet, surtout fête décembre yi nga xam ne ñu ngi ñëw. Nañu ñëw ma habillé leen, waaw, ñu génn, yaa ma gën a xam daal.
Def zéro faute. Fi moom ku fa habillé zéro faute. Kon IRA TV ñëw leen.
Ma ne ko yow Jaxaay gii moom ñàkk fee xam erreur la de. Ñàkk fee xam heure passe, parce que yow ngay dugg fii Lamp Fall resto, añ ba suur, naan sa lu sedd, ah dugg fii sañse sañse bu mucc ayib, ah macha Allah. Waaye man sànq damaa dégg si muy wax ak Seck, mu naan ko fii la gars yi sañse, bu bëgg nga ñëw nga sañse. Waaye man li ma jaaxal, ma dégg naa man tamit Seck 3 mois la affaire bi am bi mu ubbeeg léegi. Te bunt bi ñoom ñu ngi buuxante, ñaar par ñaar ñooy dugg. Kon yow li bu amee at nu muy mel? Est-ce que xam nga lu waral loolu?
Lu ko waral?
Li ko waral, ay yére moom mucc ayib, am ay dàllam yu baax, macha Allah. Soo ñëwee da ngay sol yére, sol dàll, tourné, jël say lippo, defar ba mu baax, xëppoo sa parfum. Fii dara manqué fi. Cité sax, sa cité sax am na nu muy boo ñëwee fii wekki sa cité takk, sol sa moom da lay habillé kaw ba ci suuf. Macha Allah, bërëb bu mucc ayib.
Ak ay deux pièces yu baax ngi fi.
Dara manqué wu, macha Allah.
Ay deux pièces tamit. Yii rafet na.
Fii daal moom Fii daal moom mag mu fi ñëw nekkaat xale, xale bu fi ñëw gën a nekkaat xale.
Yaa ngi nii.
Ah, dañ lay delloo say 18 ans de.
Ah, yi muy jaay daal rafet na moom wax
Mu ngi jaay bagage ba bagage su xale, macha Allah.
Macha Allah, rafet na.
Yow kii Anita.
Waaw.
Ah waaw, na ngeen def. Ah, caleçon bi laa fàtte yu bari.
Ay yow.
Caleçon bi ma jaay. Waaw, dugal ko ci jox ma fan laa ko bàyyi.
Yow Seck sonal nga ñu de. Yow mag nga, fu ñuy sañsee fa ngay jëm, fa ngay dugg, fu ñuy lekke fa ngay lekke, fu lépp lu ñuy def rek Seck nga topp ñu.
Ah yéen maa leen topp wala yéen a ma topp?
Waaw.
Yéen a bëgg lu baax wala maa bëgg lu baax?
Ñun ñëpp ànd bëgg lu baax.
Montre lu baax yee bokk heure.
Ba tey.
Lii la rek.
Wala fu dem fekk la fa nii.
Ah yéen fu ngeen fu ma demee ngeen fekk ma fa.
Ah.
Kon daal IRA TV nag bëgg nañu lu baax.
Ah waaw. Ah.
Ci bëgg nañu lu baax.
Arkalla.
Wax waaw.
Yow.
Xoolal ma ñu jigéen ñi niñ gën a baax.
Anamu. Waaw, jërëjëf waay.
Yow xoolal ma bi.
Am ma rek.
Ñeneen ñi ko bëgg nag, lu ñuy def ba am ci lii?
Ñeneen ñi ñu bëgg ñu def ba am ko.
Waaw, ku ci bëgg rek moom da ngay daal di ñëw fii Jaxaay 1, en face restaurant Lamp Fall. Suñu numéro téléphone mooy 77 912 86 90. Am na tamit beneen numéro 78 172 63 75.
Ah.
Ku bëgg aussi tamit mën nga ma contacter par Instagram.
Waaw.
Anita Store officiel. Aussi tamit maa ngi Facebook.
Waaw.
Anita Store.
Ah.
Man daal maa ngi fépp. Ku ma contacter ma jaay la lu rafet.
Ndeysaan.
Xeej jox la parfum nga xeej lu neex.
Neex.
Waaw, te say 18 ans.
Xoolal ma lii.
Ah.
Ànd ak yow sax.
Yow Lii li muy xeeñ neex na de.
Ak yow sax.
Waaye sama caleçon bi li muy xeeñ.
Ah, neex na.
Kaddu dafa kaddu day rafet. Kaddu da koy jekkal ba mu jekk. Comme boo lekkee ndax ba pare mu nga pare nga jekkal ko ba mu jekk teg, ndax keneen mun na ñëw lekk ci.
Loo gis
Kii daa tàmm. Wa ah. Nga
Loo gis ci àddina des ko ay bagage wax.
Waaw.
Loolu kenn du ko tudd.
Say bagage. Tere naa
Loolu daa booy buñ koy tudd. Déggoo ma de.
Moom moo ma ko tàmmal te kër ga say bagage.
Ah.
Yaa ngi nii, yaa ma ko Yaa ma ko tàmmal.
Ay ay ay.
Danga maa war a wax nijaay, danga maa wax bu ñu génnee neel nii, mais say bagage.
Da koo tàmmal nag, moo tax nga doy ko dafa war a wax yaa ko tàmmal.
Kii bu bëggee wax sa saak rafet na wala sa mbubb rafet na wala sa sañse, danaa la sa bagage rafet.
Waa Seck, xam nga sa soxna la.
Ah.
Yaa ko tàmmal moo boobu seen kër.
Waaw.
Boo leen di xëy da ngeen di tëj buntu bi, tëj fa moo ba dem, bu ngeen wàccee nga tëjil ko ko, waaye moom day defee fu mu toll moom la war a wax.
Moom moo ma ko tàmmal.
Bagage yi de di nga ko bàyyi.
Ah, du ko bàyyi bu subaa.
Ah, bagage yi di nga ko bàyyi laa wax.
Dinaa ko bàyyee wax dinaa ko bàyyi.
Ah ah, bàyyi.
Di nga ko bàyyi wax.
Ah,
bàyyi wax bàyyi.